Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Auzubillah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci Kewel Info. Mbokk internet yi, jox ku nekk wàccu waayam. Di leen wax nag tey ñu ngi nii biir Pikine. Tey nag daje champion bu mag, ndaanaan bu mag, moom Eumeu Sène, sot Samba Xaan, moom Eumeu Sène nga xamante ne mooy doomu Pikine bi, moo fas yéene def open press am jëm ci combat am diggante moo ki nga xam ne moo di Bombardier. Fii ñu ngi fii si stade Alassane Djigo. Moom Eumeu Sène fas yéene saafonte ak ay fansam, fas yéene saafonte ak ay supporteram, wala leen ne pare na ci bis bu mu jëm le 27. Moom Gaston Mbengue, le Don King de la lutte sénégalais, tëgg combat boobule. Loola waral nag Kewel Info sol dalam, ànd ak suma caméraman, suma technicien Jibi, di ko jox wàccuwaayam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax Eumeu Sène lépp lu muy def fii wax na ko, nee na bàkku bees tàq bu mu indi le 27 fii la koy wanee. Dinañ leen ko dégtal léegi ci Kewel Info. Ñu nag yéen du jeex, seen organe, seen doomu nday organe ci micro bi, Jibi ci caméra bi. Sama gars yi, ñu dem léegi-léegi te ñëw wala la Eumeu Sène nan la waajalee li nga xam moo di combat am diggante mu ki xam moo di Bombardier, le B52 de Mbour. Aja gars yi, ba tey maa ngi def doxantu si biir stade bi en attendant champion bi Eumeu Sène di ñëw. Waaye kii ma taxawal, ku ko gis xam ko, xam diggante mook Eumeu Sène, muy Abou Thiam, Abou Teranga la ngay wax, borom Touba Sandaga. Grand bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay organe, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee baax a baax, maa ngi lay bëggee baax a baax.
Waaw, mais ngeen jëm ci bés, Eumeu Sène am ci lu mu jógee, am fu mu jëm, wàccaa bi nan la war a demee?
Waaw, non, war def nan, xam nan li nu manqué woon ker bee passé, te liggéey nañ lépp, te kin jëm ñoo koy may revanche. Kon moom yaakaar naa ne moom moo gën a soxla, mais nag bis bu soxla leen jëm, te pare nañ pour lépp.
Pare ngeen pour lépp. Ñu gis Eumeu Sène nekk si ñaari défaite, perte couronne bi, bëri Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 gagné ko par avertissement, muy may revanche, ju toog si ñaari défaite di may revanche. Loolu yan bi du diis?
Non, disul, parce que ki ni bëre xam nañ ko, te combat bi moom moo nu gënal sax combat Lac de Guiers bi, bii moo nu gënal foofu.
Lu waral loolu?
Non, parce que nu mu demee la après dañuy comprendre, parce que kii dafa ñëw daan ñaari gars yi fi mën, bëgg lu cee boole, te xam naa ne mënul nekk.
Nee na kenn ke des kay muy ndaamali. Loolu de la.
Mais mënul nekk, mënul nekk.
Ah, lu tax mënul?
Dimanche soriwul. Non, dañ ko xam, xam nañ ko, te mën nañ bëre lool te ragaluñu, te waa ji boo mënee bëre te ragaloo rek, am tuuti doole, mënu laa daan.
Mais li nga wax nii, fa nga ko teg? Ci doole, ci bëre, ci galaaj, wala daa am lu ñu lay dee, lan la?
Doole ak bëre, doole ak bëre. Waa ji boo mënee bëre am tuuti doole, bu mu daan la du yomb. Ñeme ko, ñeme am fit, mu daan la du yomb.
Ñu gis premier combat bi da ngeen jël coup résister. Est-ce que combat bi boo leen jëlee coup di ngeen ko mën tenir?
Ah, Yàlla bu sax jël coup, bëgg noo jël coup, mais bëre.
Coup Bombardier moom.
Mais Bombardier ko ragal doo ko daan, mais bëgg noo jël coup nag moom. Yàlla na Yàlla may ndam lu sedd guy rek te gaaw, te bay jël benn coup. Coup Bombardier wóorul.
Wóorul. Waaw, mais ñu bari ñu ne Bombardier kuy bëre ak moom waroo arrière, mais est-ce que mbër boo ko arrièreul jël coup am du yomb?
Waaw, mais ça dépend rek, ça dépend moom ci li mu indi, moom li muy indi. Xam fan yii moom xaar la jël, léegi na xaar rek.
Waaw, loolu la indil Balla Gaye de.
Waaw, mais na xaar, na xaar rek.
Bu xaaree looy def?
Ah, mais na xaar rek, xaar bëgg nañ mu xaar, na xaar.
Non, moom nee na arbitre bu sifflé moom foo taxaw dala fay fekk.
Ah, loolu moo nu gënal nag moom, loolu nu gënal. Bu ñëwee baax na, bu taxawee baax na.
Bu ñëwee loo leen di def? Bu taxawee loo leen di def?
Non, lu ne am nan, xam nga ñun nag yàgg nañ ci làmb. Bombardier bu taxawee xam nañ ni def ak moom, mën nañ koo tooñ mu ñëw, bu taxa bu ñëwee baax na, moo nu gënal.
Non, premier combat bi noonu la demee, na ngeen ko tooñ mu ñëw, mais est-ce que bii dina ko nangu?
Ah, mais moom loolu jikkoom la, jikko borom, jikko borom Baax.
Jikko borom baax. Mais ñu gis mobilisation Pikine yëpp génn.
Ah, mais loolu mooy yoon, danoo soxla quoi, danoo soxla combat bi, soxla nañ ko trop. Ñii ñaan daal Yàlla defal nu jàmm, may nu ndam bu seddu guy.
Ana champion bi?
Champion mi ngi ci yoon bi, léegi mu ñëw.
Léegi mu yegg. Kontaan naa si yow grand.
Bég naa yow, ñoo far. Sama
Jaajëf.
Nu mu tudd sax?
Borom Sénégal.
Borom Sénégal. Doudou Sané, maa lay bëggee.
Waaw, sant bu baax a baax, maa lay bëggee bu baax a baax.
Mais Eumeu Sène.
Waaw, ne Doudou Sané rek. Waaw, gis nga.
Mais combat bi ñëwul ma ci Eumeu Sène Bombardier, xam nga làmb. Yàgg nga yóbbu mbër. Ñaari champion ñoo daje te combat bi combat revanche la.
Waaw, combat bi moom duñ ci wax lu bëri. Ndaxte itamit aajowul wax quoi, jëf la. Waaw, te yaakaar naa itamit combat bi waajal nañ ko nuñ ko war a waajalee, jox nañ ko akam. Di ñaan borom bi rek, incha Allah dimanche mu may ñu ndam ci kaw Bombardier, waaw.
Boo doon yóbbu Eumeu Sène tey, lan nga koy conseillé pour mu mën ko bëre ak Bombardier?
Non, loolu cote lay doon. Xam nga jour bi jotagul, mais cote lay doon. Combat bi lu mu laaj rek dañ koy bëre.
Revanche la de.
Revanche la, bëm moo soxla, lu mu laaj rek dañ koy bëre.
Lu mooy fooru Bombardier?
Ah?
Luy fooru Bombardier?
Laaj naa la ko.
Non, non, yow laay laaj.
Ah?
Man maay laaj de.
Ah.
Yow tontu rek nga war a def, man maay laajte.
Waa léegi fooru Bombardier ñëpp xam nañ ko. Bombardier day ñëw dóor la, wut buntu plaqué la kese.
Loolu mooy forum.
Waaw.
Mooy faible?
Ah? Non, faible Bombardier ñëpp xam nañ ko. Bombardier bu glissé rek day daanu.
Glissé?
Bu glissé rek day wàcc.
Mais bu diree ko topp la ne.
Non, amul direeku. Combat bi nee naa la bu diree ko nañ am ndam. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Bu diree ko lu mu munti def.
Temps direeku da koo jig de, day direeku rek.
Waaw, na direeku. Ñun waajal nañu yëpp. Bu diree ko ñun waajal nañ ko. Bu taxawee waaj nañu lépp lu ñu war a la waaj yëpp, waaj nañ ko, pare nañu. Waaw.
Yow foo toll?
Man? Ah? Man fu ma toll? Ah, maa ngi xaar combat rek, après koor gi rek adversaire bi la ñuy lijjante quoi.
Nga naqare wutal adversaire nag.
Maay gars yi ñooy daw, nañu jël. Lamb bi amul lu nooy. Nañ jël ñëpp. Kuñ ma jox ma bëre. Wutuma ku nooy si lamb bi.
Lu metti ngay wër.
Lu metti lay wër.
Kontaan naa ci yow.
Ndaw laa, yoon bu metti laa war a am. Billaahi.
Yor.
Waaw, jaajëf.
Waxoon nga ko ca combat ba.
Barki Rasulullah, dama waxoon bu Eumeu Sène jëlee roi des arènes ni dootuma gisati ci làmb. Mais lii dafa sama waajur.
Lan moo tax nga ñëwaat?
Sa non, Eumeu Sène samay dafa ñëw sama gàlle seet si sama yaay. Mooy seul mbër bu ñëw seet si sama yaay. Événement naari ba tey maa ngi topp mbër. Billaay wallaay tallaahi, amul benn mbër bu mus a taxaw Pikine ma dugg ci autorité lekk sa fukki dërëm. Dégg nga, sama yaay nag daa am loo xamante ne tey mu ngi koy bëgg a sonal. Dum ko nag sonal man parce que moo ma jur. Uutuma lu dul lu ko neex, lu ma am moom laa koy indil. Su combat bi passé, Pape Sarr la ma wax, buggutuma la gis ngay jege mbër.
Da nga bëgg a doon promoteur wala?
Non, promoteur la. Maa ngi tëgg làmb di ànd ak Alain Jimbo.
Mais dootoo jàppale mbër.
Non, lii laa arrêté bis ni ki tey, lii laa arrêté.
Fii mooy sa last game ci jàppale Eumeu Sène.
Képp ku ci am combat Pikine, maa ngi leen di ñaanal Yàlla may la ndam. Mais bu soobee Yàlla du événement yu mel nii ñuy gisati Pape Sarr muy nekk ci ay wetu mbër. Eumeu Sène laa doon ko ah.
Boobaa lamb dana am.
Ah.
Lamb dina la nam.
Lamb dina la nam.
Waaw, non, Mor Talla mu ngi fa ak Bayla Sarr.
Waaw, mais Eumeu Sène bu jugee fii daa am fu mu jëm diggante moog Balla Gaye 2.
Waaw.
Est-ce que mën nañ ci xaar Pape Sarr ñu gis ko?
Non, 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 yàlla na ma fekk Memphis.
Mais est-ce que pression bi du la jàppaat nga ñëwaat?
Déedéet.
Dama ne.
Waaw.
Dama ne. Nee nga bii mooy sa last game, bàyyi nga lamb.
Waaw, mais ak condition, déglu ma.
lan waa léegi Waaw.
Bii mooy sama last may topp mbër.
Waaw.
Mais moytul ma ku nekk sa YouTube di xas Eumeu Sène.
Waaw. Ah, foofu moom da ngay ñëw.
Non, damay ñëw.
Waaye dootoo topp mbër.
Dootuma toppati boo génnee.
Lan nga ko digal ci combat bi?
Na teey wan ni combat bee Bombardier ak Eumeu kii Balla Gaye. Balla Gaye moo soxla woon, Bombardier xaar. Bii Bombardier moo soxla, damay xaar.
Waaw, léegi Bombardier bu taxawee xaar.
Ma taxaw, damay taxaw.
Est-ce que loolu la amateur di xaar?
Loolu la.
Amateur yi xaaruñu loolu.
Non, duñu Eumeu Sène du ma signé combat bi. Combat bi moom di nga gis jël.
Déet, bu Eumeu Sène taxawee, Bombardier taxaw.
Non, dañuy taxaw rek, dañuy taxaw xaar. Bombardier mënul loolu. Bombardier daa mun loolu. Yéen xam ngeen ni Bombardier mënul loolu. Bombardier mënul loolu. Ñu ngi ñaan ndam. Xam nga lan moo tax dañuy ñaan ndam? Te man damaa wéeru fu wóor. Dama gis sama mbër mu doy ma, sama ma gis li muy liggéey, ma xam ni kii nii mun na daan Bombardier.
Yaa ngi dégg Pape Sarr.
Waaw, eh, maay favori de parce que maa ko daan.
Waaw, Bombardier moo soxla.
Maay favori.
Mais favori nan la war a bëre?
Tey déglu consigne. Man Eumeu Sène amuma lu ma koy jàngal, moo ma dàq bëre fuuf. Jar soxlawul sax entraîneur Eumeu Sène.
Waaw, nuyul ma sama yaay. Xaj lu mu fees fees oto, lu mu fees fees xaj na ci.
Ma ne leen lundi ñëw leen jël si ma. Waaw, ñëw leen jël si ma lundi.
Kon rendez-vous bi kañ la?
Lundi.
Le 28.
Su may dugg comme drapeau bi mu ngi ko daan, mu ngi sama néeg. Moom laa indaale arène nationale.
Loolu jarul lundi la, dimanche le 27, yal nañ ko fekkee jàmm.
Jàmm ak
ko bu ñaari mbëri simee ko ñu ñëw jox la suñu micro.
Jeex na, maa leen di xaar.
Stade bi ba léegi di xaar champion bi, waaye kii ma taxaw nag du ma leen ko présenté, dama koy wax rek nan la ñu waajalee bés bi, combat revanche.
Ah waaw, ah niñ ko daan waajalee la vraiment, niñ daan waajalee yeneen combat yi rek lañ ko waajalee, du am benn changement.
Mais combat ngay maye revanche toog si ñaari défaite, est-ce que bokk na ak yeneen combat yi?
Ah mais loolu du dara, sport la rek. Sport moom soit da ngay daan wala nga match nul wala ñu daan la. Bon, en tout cas ki ñuy bëreel moom li ma la wóor mooy xam nañ ko bu baax a baax.
Xam ngeen ko bu baax.
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax.
Mais moom nee na foo leen taxaw da leen fay fekk de.
Ah waaw, na ñëw.
Ñun ñoo ngi fi rek, ño na ñëw.
Bu ñëwee lu fi fekk, père?
Ah waaw, na ñëw rek. Parce que ni nga koy daanee du ma la ko mën a wax quoi.
Ah.
Waaw, parce que ñun dañoo am suñu stratégie, moom it mu am stratégie am. Waaw, xëy na peut-être stratégie mi lay dox noonu.
Mais bu taxawee xaar leen kon noo leen def?
Ah, Yàlla baax na ba ñu ak si jàmm rek.
Ah.
Waaw.
Waaw, mais bu taxawee xaar leen da ngeen koy jëli wala bu ñëwee da ngeen koy tëru wala lan ngeen di def?
Ah, dégg nga li ma la wax xanaa, nee naa la ñun suñu stratégie mënaguñ ko wax. Waaw, mais incha Allah le 27 lañ koy xam.
Eumeu Sène, ñu dégg dafa tàmm ne wax ne moom combat yi xaat yi moom moo ko bëree, te muy dëgg, combat yu tar yi day xeex day bëree. Combat bi dafa war a ubbee xeex wala dafa war a ñëw bëree rek?
Ah waaw, wax na dëgg, parce que ñun bon mosu ñoo bëre combat bu yomb. Combat yi ñu bëre yëpp combat yu mag a mag la. Bon, combat bi aussi tamit, bon, de toute façon li ma leen mën a wax mooy suñu adversaire danañ ko respecté. Bon, li mu am moom danañ ko jox, mais ñun li ñu am dañ koy dem jëli.
Ngeen dem jëli ko.
Incha Allah.
Kon su ma la déggee, bu arbitre bi soufflé, même bu leen xaaree da ngeen fu mu nekk da ngeen koy fay fekk.
Ah, Yàlla baax na. De toute façon daal li ma la mën a wax daal, nañ bàyyi ba le 27 rek. Waaw, Yàlla.
Kon rendez-vous le 27.
Waaw, incha Allah.
Kontaan naa si yow, père. Moom seetu Samba Xoyaan baa ngi nii. Moom doomu Pikine baa ngi noonu, ma nga toog ca kaw oto ba ni la dugg seede. Fas yéene saafonte ak ay supporteram, fas yéene saafonte ak ay am di jàmmam, fas yéene saafonte ak ay nitam pour wal leen ne pare na ci bés boobu jëm. Moom Eumeu Sène, moom borom dof du wér day tane, moom borom tay singa. Eumeu Sène wàcc na ci oto bi. Eumeu Sène wàcc na ci oto bi. Eumeu Sène ngi neen ci porte bi di waaj a dugg si. Mu ngi ne tagg jàkkaarloo géwél yi. Mbër Abu Caam baa ngi nii. Ñaan na bakkan bi. Doomu yaay Abu Caam ngi nii. Mbër El Hadj bu Ama baa ngi. Doomu Pikine baa ngi moom Eumeu Sène. Doomu Pikine baa ngi moom sëtu Sambay Xoyaan bi. Dama ne rakku Adama Ngom baa ngi. Te ngi doon di dem. Ànd ak doomu ndeyam sa boxol. Ànd ak doomu ndeyam Capacoli bi moom la fils de Dégol. Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan, li rafet na waay. Ah, sotti nañ ko saafara ba moom Eumeu Sène ci ruux lañ koy dégal. Moom doomu ndey ba ànd di Boy Niang 2 ci ruux la ñuy fecc ci ruux déggal li seen naa Ziza ci biir. Déggal li ay. Ndeysaan, ah, lii rafet na.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.